Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy toppee ci émission mag bi di Dakar Buzz social. Di amaat mbégte di jàkkaarloowaat ak yéen, waaye di sant Yàlla ci ni ngeen di bàyyee xel émission bi, di ko bàyyi xel malade yi. Di ñaanal sama malade yi nga xam ne jot nañ leen a seeti, Yàlla Yàlla yëkkati leen. Di ñaanal tam ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, Yàlla Yàlla jéggal leen te yërëm leen. Di gërëm ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi fii, waaye di gërëm tam ñi nekk ci àll bi di diaspora bi, nga xam ne niveau bu émission bi egg rek yéen yéen a ko fa yeggale. Di leen ñaanal sénégalais yi ne ci àll bi, Yàlla yombal seeni këyit, ndax génn wan sa njaboot ginnaaw sori na, metti na, waaye yéen a ngi bàyyi xel Sénégal, di bàyyi xel malade yi. Li ngeen di wut, Yàlla Yàlla yombalal leen ko ba ngeen dellusiwaat ci réew mi. Di nuyu itam aussi sunu mbokk gambien yi ak sunu mbokk gambien yi. Yéen itam lu sénégalais jëf ci lu baax, ngeen jëf lu ñu toll mbaa lu ko raw. Ñu ngi ñaan képp kuy gambien mbaa ngay gambien, Yàlla Yàlla wéral la te defal lay xéewal. Di nuyu suma rakk bopp Amar Diké. Ba tey wax na du ma jóg ci di ko wax, nga jël famille Demba Ba en charge, jël yaayu Babacar en charge, di ko jàppale, di ko dimbali. Yàlla moo lay fay. Di gërëm Xaadim Amar, di ko ñaanal Yàlla yokk, di gërëm bonne volonté yëpp ba di Sidi Niass. Seen émission Dakar Buzz social jógaat na tey comme ni mu koy defee rek, ñëw fii ci APIX seet si sunu sœur boo xam ne dafa feebar. Ñu ciy xaar nag ndimbal bu jóge ci yéen ñëw ci moom, ndax ki ko feebar, ki ko dimbali mooy bokkam. Ay bokkam nag def nañ li nu man, borom këram def li man, famille def li nu man, mais feebar dafay toll foo xam ne bu ku nekk mayantee loxo rek, yëf yi mën naa woyof. Ñu ci xaar ndimbal bu jóge ci yéen ñëw ci moom. Damay laaj borom këram, xam naa ne comme moom moo gën a dégg olof bi, moom laa koy laaj mu expliquer li dal bu soxnaam si kañ la ak nan la. Ku baax, maa ngi lay nuyu.
Ah, mi salmitiima, ma jaaraama.
Noo tudd?
Ah, Sayd, Sayd Samba.
Seydou, sa soxna si nu mu tudd?
Ah, Salmata Hamidou Ba.
Salmata, lu ko dal?
Ah, feebar.
Ban façon feebar la?
Problème reedu.
Problème biir.
Eeyi, problème biir.
Depuis kañ la?
Ma won hannde lebbi 3. Ma won hannde lebbi 3.
Ndax dem na hôpital?
Dem na kay, dem na kay. Dem na ma won ñeenti suur walla ñetti suur.
Lan la ko hôpital wax?
Hôpital moo laaj kaalis. Ah, man nag amuloo kaalis.
Léegi laajal ma ko moom, moom lan moo koy metti? Laajal ma ko lan moo koy metti.
Ko wi.
Namɗa ɗum holko musat ma? Holko musat ma haal?
Min musata ko reedu.
Waaw, nee na biir bi mooy metti.
Ko toon ndi ɓuranno ɗum ni.
Bu ma la ko mënee résumer, feebar bi en fait début de genre utérus bi la, ci njurukaayu jigéen. Comme début de cancer la, mën nañ ko faj buñ ko teelee kii. Léegi nag ñoom demoon nañ ba hôpital Ndioum, ñu nekk foofu, après ñooñu envoyé leen hôpital Dantec. Mais hôpital Dantec def nañ ay analyse, te xam ngeen analyse yi nu mu demee. Scanner rek 120 000 francs la, ak yeneen analyse ak yooyu yëpp. Moom li mu amoon ci lépp def na ko ci. Ñun tamit dimbali nañ ko, mbokk yi dimbali nañ ko. Donc loolu mooy problème bi. Tey nag dafay ut ndimbal pour mbokk sénégalais yi, mbokku Haalpulaar yi, ku ci mën def dara daal nga def ko ci.
Léegi lan lay wax ñu koy seetaan pour ñu mën ko jàppale, mu mën a def faju, ndax ku ne xam na ne li mu mënoon def na ko, mais doole bëreetul. Lan lay wax ñu koy seetaan pour ñu mën ko jàppale?
Holko mbiyata yeeɓooɓe ma, pour ɓe, holko mbiyata yimɓe yeeɓooɓe ɗum janngo, pour ɓe mballu ma? Eey.
Min ko mbiyanmi yo ɓe mballam. Ko reedu ndu ko ndu muusuru. Bone o woni ko reedu he. Rafi o woni ko reedu he. Siko rafi o ari e dogde reedu he, ɓernde nde siññat. Siko ɓernde nde siññi, sukkat. So sukki mi foofata. Mi wonat leliiɗo, paɗɗiiɗo, mbeɗa faɗɗo fodde heure uji 2 walla heure uji 3, tawa mi ɗiftaani. Mbeɗa jooɗo fodde balɗe 2, tawa mi wonaani neɗɗo. So ɗum ari yam, koyɗe ɗe muusat. So koyɗe ɗe muusi, ɓanndu fof alaa ɗo ɓuuɓata e ɓanndu he. Hôpital ɗi, mi yehi Njum, mi yehi Linguère, mbattumi en Dantec. Ewa, mi waɗi, eyi, mi yehi Roi But. Mi yehi Roi But. Eyi, mi waɗi analyse uji keewɗi. Analyse uji hedde nayi mi waɗi ɗum. Sabu pour am wiiram Dantec, mi waɗi toon analyse, mi waɗi ɗon radio. Njaami ga.
Hono nokku wiyete Colobane, mbaɗi toon radio, 24 000 mbaɗirmi toon. Ngartumi hecci hanki analyse oɗo kadi ko noon. Mbaɗi ɗo kadi analyse alkamisa oɗo, oɗo janngo yontini ko mbaɗnoomi analyse ɗo e Dantec. Mi waɗi analyse, mi waɗi 15 400. Ɗum mbaɗirmi ɗo e Dantec analyse hecci hanki o.
Waaw, léegi, ni mu ko waxee, donc ñoom Fuuta lañ dëkk. Après ñu dem Linguère, dem nañ Ndioum, ñu doog a ñëw Dantec. Def nañ ay analyse yu bëri, dem ba Colobane def ay analyse. Li ñu yoroon ci xaalis daanaka lépp dem na ci. Xam nga, analyse bu gën a moins cher ay 70 000 jëm 80 000 ba 120 000. Loolu moo tax muy ut ndimbal ci ñëpp pour ñu mën leen jàppale bu baax.
Jërëjëf mbokk yi, ba tey ni ma leen ko waxee rek, suñu communiqué ak moom dafay xaw a métti, mais du métti parce que fekk nañ ku nu mën a traduiral. Li ci ëpp solo daal mooy ndimbal bu bàyyi ko ci yéen ñëw ci moom. Jigéen la, te ku ne xam ne jigéen moo yor société, te ku jaaxle ki ko dimbali mooy bokkam. Fuuta la bàyyi koo ñëw indaale feebaram. Jëkkëram dooleem bariwul, bañul def, mais def na lim man. Nan leen jàppale ngir jëm Yàlla. Ku ni seetaan rek nga xam niñ koy defee, du jar wax ji di bari. Ndimbal la, jaaxle moo ko tax a dikk. Ay bokkam def nañ ci lu nu man, mais day toll foo xam ne wax naa ko, bu ku nekk defee dugalee dooleem rek mën naa woyof. Nan ko jàppale te xam ni ku ko lebal Yàlla ngay lebal, te ko lebal Yàlla, Yàlla fay la. Moom ñaataat la am?
Eyi, 42 duuɓa.
Am nga doom?
O, mi jogii njoyo.
Am na juróomi bant.
Eyi, sukaaɓe njoyo mbiɗa jogii ɗum. Duuɓam 42.
Feebar bi depuis kañ la? Yàgg na ak yow wala yàggul?
Ñaw o ko depuis nde heɓtuma?
Lebbi 3 hannde ngondumi koye rafi o.
Plus de 3 mois.
Eyi, lebbi 3. Rafi o fuɗɗi yam koye yaawa. Yaawa noon e jooni so a ƴeewi ko lebbi 3.
Jërëjëf mbokk yi, feebar bi def naa ak moom plus de 3 mois, 3 weer. Kon ndimbal la, te mun na fay wax lu weesu ndimbal. Ndimbal la soxla. Di sant Yàlla nag ci plateforme boobu nga xam ne mooy plateforme Dakar Buzz Social. Numéro bi di 78 601 11 11. Ñu gis ni ngeen koy bàyyee xel. Ñu ne saa bu ñu seeti malade mu néew mu bari dinañ am luñ ci dugal, tey ñaan mu barkeel. Kon Dakar Buzz Social, sama wax ak moom tey mën naa bañ a bari parce que déggul ma pulaar te xam naa ne déggul olof, te traduction bi day metti. Mais sant Yàlla rek di xaar daal ndimbal bu jógee ci ñëw ci moom. Ba tax na Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10 000, jox ko borom këram, ñu dimbalee ko ci wàllu ordonnance yi ak ci wàllu paj mi. Moom nag du 10 000 koy faj, mais dañuy ñaan mu barkeel, parce que kun ko jox suñu xel mës na cee dal. Te yaakaar naa ne bu nu amee ñu bari ñu def ni ñun, léegi Yàlla mën na cee def tawféex. Comme jëkkëram faju na ba xaw a jaaxle, daw dikk pour nit ñi jàppale ko, Dakar Buzz Social dina ko jàppale 10 000 comme ni mu koy defalee ñëpp. Kon ma jox ko 10 000 yi teg ko ci loxoom, te ñuy xaar ndimbal ko jóge ci yéen nag ñëwaat ci moom, ndax 10 000 du moo koy faj. Kon ma jox ko 50 000. Am Dakar Buzz jàppale na ko 50 000, te ñi ñaan mu barkeel. Ndax Dakar Buzz li may wax, bëggul seeti malaat waxtaan ak moom bàyyi ko. Mu néew mu bari bëgg na ci tàbbal ñaqam. Te nii ñaan mu barkeel, ndax bu barkeelee rek Yàlla mën naa indi leneen ba mu mën a faju te du sonn. Kon nag ñuy xaar ndimbal bu jógewaat ci yéen ñëw ci moom rek. Tey ji faju nga ba jaaxle, doole bareetul, Dakar Buzz Social seet si la di la ñaanal ndimbal jox la 10 000. Lan ngay wax waa Dakar Buzz?
O wiima Dakar Buzz ari ɗo, o rokkima 10 000. Ene anndi ɗum fof timmata, kono kamɓe nanni 10 000 départ o. Holko mbiyta Dakar Buzz?
Eyyi, mi wiyatmi ɓe ko Allah jaaraama, ɓe njaaraama.
Dakar Buzz.
Dakar Buzz, Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Yo Allah yoɓ, ko Allah woni joɓoowo, ko Allah yoɓata. Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Yo Allah yoɓ njoɓdi moƴƴiri, ya barke horma Allah e nelaaɗo muɗum. Mi yetti Allah, mi yetti mooɗon, mi yetti Allah, mi yettiiɓe. E sababu ne mi annda inɗe ɗe noon, hay heen gooto mi annda innde mum wiyete. Eyi, o ko Ñang yettete. Eyi, mi wiyama Seydi Ñang. Eyi, mi wiyama Seydi Ñang. Allah jaaraama, on njaaraama.
Mi yetti mawɗo galle o. Mi yetti mo noon Hammet Ba. Mi yetti maire o, maire Faymata. Mi yetti Aissata. Mi yetti Allah e Nulaaɗo mum. Allah jaaraama, on njaaraama. Yo Allah ɓooynu mon e geece amen. Yo barke horma Allah e Nelaaɗo mum. Yo Allah ittan men oɗo ñaw, addana men cellal, addana juulɗo fof dewo Allah jokko en. Ya horma Allah e Nelaaɗo mum. On njaaraama, wassalam.
Waaw, moom nee na daal mi ngi leen di sant yéen ñëpp, waa Dakar Buzz. Gis na seen liggéey, yàgg ngeen ci social, fi ngeen bëgg a àgg yéen a ko xam, yal na leen fa Yàlla àggale. Yàlla bu ngeen rëccu dara ci la ngeen di def, yal na doon ay télé, ay chaîne de télévision yoo xamante ne Dakar Buzz moo koy gérer. Nee na nag mi ngi sant ñëpp, ñu gis na 10 000 yi ngeen ko jox, mi ngi leen ciy sant bu baax a baax. Mi ngi sant borom kër gi fi mu dal, di sant famille bi, di sant ñëpp, di leen ñaanal Yàlla. Léegi contact am xaw ma ndax mën naa ko joxe léegi, voilà, dinañ ko bind, mais je pense que fii ki fi am Orange Money, 77 635 58 12, 77 635 58 12.
Jërëjëf mbokk internet yi Dakar Buzz, lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Wax ji mooy jàppale, nañ ko dimbali, jàppale ko. Jigéen la, wér ji na, faju na ba sonn, mook boroom këram ak ay bokkam, ñëw nag pour nu jàppale ko. Ku ne xam na ne Sénégal dafa yor malade dafa metti, rawatina Ndakaaru. Analyse yi day metti, ordonnance yi day metti, scanner yi day metti, te loolu bu doole bariwul day doy waar. Nan ko jàppale ngir jëmm Yàlla. Ñu gis ni noonu Dakar Buzz jàppale na ko 50 000. Li ci waay mën ci lu baax rek nga def ko ci, te xam ne ku lebal Yàlla, Yàlla moo lay fay. Doole bariwul, waaye Dakar Buzz dugal na ci 50 000. Tey jii ne ku ko bëgg a jàppale, numéro mi ngi ci baaru écran bi. Boo fa wootee rek di nga gis numéro ci baaru écran bi, nga mën koo jàppale ngir jëmm Yàlla. Nan ko jàppale te xam ne jigéen la, te jigéen mooy société. Jigéen su baaxee lépp baax, jigéen su muccee lépp mucc. Nan ko jàppale te xam ne ku lebal Yàlla, Yàlla lay fay. Lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Ci micro bi Fadel bi ngeen tàmm di gis la, cadreur bi am laa ki àndal. Fii la woon ci APEX. Jërë ngeen jëf.